Wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli al-matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Ashaykhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii. Ba doon dugg ci waxtaan, ñu fàttali rek yi ñu war a sàmmonteel ci barab bii, mooy ñu fexe bay sàmm worma ji. Ku fi toogit bañ fee waxtaan waxtaani àdduna, bañ fee tëdd di fi nelaw wala di fi tàllal ay tànk. Ku ñëwit bala ngaa toog nga julli ñaari rakka mbaa lu la soob, mën na ko ëpp. Soo ko xasee julli ba toog nag, suñ noddee nodd bu njëkk, jarul ngay jóg di julliwaat. Amul genn julli guñ digle foofu. Ñu gis ñu bari di ko def, bari ñu jàpp ne suñ noddee dañu war a jug julli, waaye ne jàpp ne boo xasee julli nga war a julli ba toog, suñ noddee amul genn julli guñ fa digliwaat gu mat gu mënta ñàkk. Waxtaan tey it dañ koy jëmale rek, dañuy deswaat ci war may dëkk bii di Tuuba. Ñu war koo xam te war a sàmmonteeg moom, xam ne borom day bu ñu koy sanc dafa am lu am solo lu tax mu sanc ko, muy yetti yëf. La ci njëkk mooy jaamu Yàlla dëggi dëggi ak jaamoom. Ba ko ñaareel mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg ak di julli ci moom ak di ko gindil nit ñi, di leen teg ci aw yoon. Di ko ñetteel na mooy dundal sunnaam alayhi salaatu wasalaam. Ñett yii boo jàngee tarjumaani Saadatu Muridin, jàng tarjumaani Matlabul Fawzayni, da nga gis ne yett yooyu la ci lim wax ne mooy yett yi tax mu sanc dëkk bi di Tuuba. Kon Yàlla rek la ko sance. Te nit bu daan sanc bu njëkk da daawut fu neex a bay, mbaa suuf su nangu, mbaa dabu suufi maam, waaye sanc ngir jaam Yàlla dong dong dong. Soxna benn ci sanc Tuuba dooga sanc Sëriñ Tuuba doogaaw ni ñaar. Fu mu sanc mbaa mu sanc lu ko nag, jaamu Yàlla rek tax ak dundal sunna. Moo tax bi mu ko sancee itam mu jànkonte fa coono yu métte métte métti, ñam nekkaloo nit jànkonte coono yu métte métte métti, ndax boole woon nañ daawuñ lekk, daawuñ naan, daawuñ nelaw, daawuñ noppalu. Waaye xasidaam gi mu tuddee Matlabul Fawzayni, lam bëgg ci dëkk bi lépp mu ñaan ko ci boroomam, di ca naan xéewal yoo xam ne ña doon dund jamono jooju xam ne Sëñ Tuubaa lu mu wax xar-xar xar-xar doj la, danga ci teg sa bët. Waaye la ñuy dund ak li mu ñaan nag sore gam sore, su doon koy sikk sàkk mën na jaar sikk sàkk. Maam soo ko laaj ne ko: Mbàkke, lii de xanaa ko gàttu fan du ko fekke. Sëñ bi ko gàttu fan du fekke dara. Waaw, moom ma doon wax lool ca fan yooyu la fi dara bàyyi ko. Ñu xam ne kon faaw ñu sàmmal kon sëriñ bi yéeneem jooji taxoon mu sanc ko. Te wax na bi mu ko sancee ci la tàggali ko lépp lu ko doon gàllankoor. Alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. Shakartuhu li annahu qad saqani li watanin bihi nafa ma aqani. Mooy sant sama borom mi nga xam ne mooy borom xéewal yi Ci def gi ma def may wax ne amoo seen soxla lu weesu jëf farata ak jëf sunna yi. Sant naa ko ci bi ma indee ci dëkk bi nga xam ne bi ma fa indee ci laa tàggoog lépp lu ma doon gàllankoor ba teemaa def li ma war sama digg sama borom ak li ma war sama digg dëgg def yi. Waaye nag fi la ma defee la taxliya, fi la ma defee la taxliya, maanaam fii la ma sunu Boroom dindi la ci sama bakkan li ma ci tàmmoon lépp, waaye ci la ma ci defal li ma tàmmoon lépp. Wa qaadani ilayhi bi taxalli min baadi ma hadaba bi taxalli, waaye wa jarrani fihi ila al ulumi wal fawsi bil amal bil maalum. Womat ko nag ci xam-xam, ci dund ko, dundal ko, tasaare ko. Ci la tàmbalee nag ñaan lim doon ñaan ci dëkk bi. Yaa man ala an zawjatin wa an walad, xutni wa xut jamia ahli zal balad. Yow mi nga xam ne yaa kawe, kawe nga ba doo am soxna, doo am doom, jommante nga ak moom, Yàlla na nga ma aar te aaral ma waa dëkk bii di Tuuba. Waaye ñaan nag sunu Boroom def dëkk bi mel ni aw turam. Wajal ilaahi maskani Tuuba aban mithla ismiha bi jaay xayri man abad. Yàlla na nga war yow sunu Boroom, Yàlla na nga def sama dëkk bii di Tuuba mu mel ni aw turam. Tuuba lu muy teg texe. Kon loolu mooy ku fi nekk nay jëf jëfi ko texe. Jëfi ko texe nag ku ne xam na ko, mooy sax ci ndigal ca nañ la ko digale, bàyyi tere. Waaw, lañ digle lañ ca man lépp nga di ko def ba sa kàttan yem, lañ tere nga bàyyi lépp te tënku ca lañ la tànnal. Loolu mooy koy doxinu ko ma ngay dox dox yi nu ko texe. Mu ne kon ku fi dëkk na doon koy dox dox yi nu ko texe. Ñaan Yàlla it mu nekk dëkku njub. Gannaaw bu ñaanee muy dëkku xam-xam bu noppi. Wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Yàlla na nga def sama dëkk bi di Tuubaa mu nekk dëkkub xam-xam, nekk dëkkub jëfe, tey jëf juñ teg ci sunna. Ñaan mu nekk dëkkub njub. Wajal binaiya binaa lihtidaa wal takfi anni kayda kulli di i'tidaa. Yàlla na nga def sama dëkk bi di Tuubaa mu nekk dëkkub njub, mooy kon ku fi nekk da nga nekk ku jub, da nga fegal ma fi nag ay képp kuy borom jalgati. Ñaan suñu Boroom fegal ko fi lori seytaane ak i gàllankoor man ñam àndal ñëpp. Wal takfini dahra ada sheytaani wa xisbihi albaaxiina fi l awtaani. Te kenn ñaan goo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ku fi dëkk ku ne war koo bàyyi xel. Ñaan na suñu Boroom ne ko képp ku fi nekk ci Tuubaa te yow Yàlla taxaw koo jub, taxaw koo jub, nag ma ko dàqal mu génn ci biti. Wal takfi anni kulla saxsin lam yurid wajhaka fasrifu sarian id yarid. Bu fi ne jëmmi rek daal ma ko wëlbati mu génn ci saasa. Moo tax muy wax ne Tuubaa moom ku fi nekk te bëgg gudd fan danga fiy nekk ak njub. Ku fi nekk te jaar weneen yoon doo fi yàgg. Loolu ku yabu xool seetantal lii mu wax ba xam. Ku fi nekk te nekk fi ak njub doo gudd fan. Lu mat a bàyyi xel la. Ndax nag ma ko génneel, génn gi ñaar ñaar la, génn Tuubaa dem dëkk feneen ba génn ko dem barsax rek. Ne ko it Yàlla nag ma dàqal ci génneel lépp lu yàq, na nga ko génne ci sama loxo, génne ko ci sama dëkk bi Tuubaa. Lu yàq rek na nga ma ko fi génneel, lu yàq ak ku yàq. Wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarian id yain. Waaye soo génnee ko kon nag ma indil nag ab defarkat, tàbbal ko ci sama loxo, tàbbal ko ci sama biir kër, te saxal ko fi nag ci daraja ki nga xam ne mooy alhaadi alwafi, aji gindee ja tey aji matal ji kollure, mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa thabbitanhu bil haadi al wafi. Kon ñaan yooyu yépp nag kon luñ war a jëmmal la ñun ñi fi dëkk, fexe ba sàmmonteeg loolu mu ci ñaan, Ñu di ko dund. Lam ñaan mooy mu nekk këru ragal Yàlla, kon ku fi dëkk da nga war ragal Yàlla. Ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diin wa daara lirtiqa. Ñaan Yàlla nga def ko mu nekk dëkku ragal Yàlla, dëkku xam-xam, dëkku diine, dëkku yéeg ci daraja kawe. Wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan an haatikin maridi. Yàlla na nga def Tuubaa mu nekk aljanna ci képp ku sóobu saw yoon Yàlla te namm sa jëmm, maanaam ku sóobu ci yoon te di murit, waaye ni nekk na pakk buy génne ca bitti kuy xotti war may diine. Wa manfaan li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli aadin mujrimi. Yàlla nekk njariñ ci képp kuy ab jullit tey nit ku jub, waaye nekk na midfa boo xam ne dafay génne ci bitti képp kuy ab jalgatikat tey kàccoor. Ñaan mu nekk dëkku sellal, wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jam min bidaa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Waaye dëkkub dëggal, dëkkub sàmm, Dëkku sunna ak mucc ci lépp luy bidaa. Ngir sàmmonte yooyu nag kon war a fexe ba kon lépp loo xam ne yellul ci dëkk bii, rafetu fi, dafa du war ma ji, ñuy sàmmonteeg moom. Te am na yu ñu seetlu yoo xam ne dafa fiiroo lool ak war mooy dëkk bii. Bokk na ca loola yar ay dawkat, ay kalbu. Bari na lool ci biir dëkk bi. Daa mënoo génn guddi doxantu te doo fiiroog ñoom ci yoon yi. Te am na ci yooyu dañuy lore, dañuy màtt. Teg naa sama bët ay xale yuy màtt, seen waajur sonn lool ci seen mpaj, ndax dangar la àndal joo xam ne piqûre bañ la ci piqûre, piqûre bu seer la ak la caaju. Ñu xam ne kon bu fekkoon ne bu du war a lorje it, jëmmi yar ab kël bu fii ci Tuubaa rek dafa yellu, dëkk bi yelloolu loolu. Te bari na fi, bari na fi nag lool sax. Te kilifa yu baree bari ñu ngi koy mettitlu, te lu war a saafara la. Nga xam ne ku yarub kël bu da nga ba dem ba ci àll ba su mënta ñàkk. Waaye biirub dëkk, dëkk bu sell, bu yiw, bu dem ni Tuubaa, dafa yar ay kël bu, ay dawkat, loolu jekkul, rafetul, te bari na fi lool nag, lool. Te li ñuy seetlu ñëpp seetlu nañ ko. La ko ñaareel mooy misik. Nga gis ñu koy teg mu xumb lool ci sareet yi, ci ñaari pono yi, ci oto yi, ba ci marché bi. Marché boo ci doxantu, misik bi day xumb lool, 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 lool. Ba ci xew yi, xew yi am ci dëkk bi, xew yi ngénte yeeg ceet yeeg yu ni mel, misik ba ak tëgg ma dafay takkandaase lool. Mel te ku ne xam na Cheikh Mahamadou Muntaqa, Yàlla na fa Yàlla yàggal te wéral ko. Tere yi nga xam tere woon na ko te mu yeesal tere Cheikh Abdoul Ahad ya. Loolu po, am po ca la bokk. Te am po bokk ci li Sëñ Tuubaa gënoon a bañ. Te tëggi meeg misik bi ci xew yeeg yi caju dafa bari, dafa bari lool, mi ngootu dëkk bi. Am xew di teg ay misik, mbaa tëgg fecc ka way, ak tëgg bongo ak i bool, jekkewul Tuubaa. Li dee si xàmmee xewi Tuubaa xasiida la woon ak Alxuraan, bernde ak waxtaane Sëñ Tuubaa. Loolu laa waxoon ci genn xasiida. Kon xewi Tuubaa lañ ca xam mooy Alxuraan, mooy xasiida, mooy waxtaane Sëñ Tuubaa ak bernde. Waaye misik ak tëgg akum po bokk li Sëñ Tuubaa gënoon a bañ. Te ñaanoon na wax ne: lii saxiran tawaabii jamia xata yasir kulluhum mutia. Su moom ñaan naa la nga tàggatal ma sama mbooloo ba ñoom ñëpp ñu doon ñu lay topp te bañ laa roy, bañ laa moy, ñu lay topp te bañ laa moy. Sëñ Tuubaa lépp lu mu ñaan laataa mu koy bind fekk na sunu borom nag ko ba noppi. Kon képp ku nekkagul ab toppkat, jàppal na ngaa bëgg ci mbooloom rek. Kon na ko ñaan de, lii saxiran tawaabii jamia, Yàlla na mu tàggate sama mbooloo ñun ñëpp, xataa yasiru kulluhum mutia, ba ñun ñëpp ñu doon ñu lay topp. Kon li fekk nekkoo ko koy topp, jàppal ne kon bokkoo ci mbooloom Sëñ Tuubaa. Loolu lañ ci war a mën a déggee. Am po nag bañoon na ko lool, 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 lool. Muy feeñ bu baax a baax a baax ci biiri mbindam. Yaa man asamtani min awdi li dad wa min yastarita zalika al adad. Yow sunu Boroom yi nga xam ne yaa ma musal ci po ba dootuma ca dellu, musu caa jaar. Waaye waxin la. Madda ilayya Allahu xayra madadi bi jaahi wa laysaana an dadi. Sunu Boroom jox na ma ngën ji xéewal ci daraja yoon saasam, waaye ñoŋal na ma nag ci am po. Addadu mooy allahu wal laib, mooy fo. Sala sama waxoon na ko. Lastu min dadin wala dadu minni. Duma fo te fekke mu fu ñuy foye. Ñaan sunu Boroom ne ko sama lépp nanga ko fegal lori fo. Kulliyatihdi wakfiha ada dadi yaa baasitan li kutubi wa madadi. Ne ko sunu Boroom faral nga ma samay ayib, faral nga ma itam sama mpo, faral nga ma ayib akum po.
Maxawta bil maaxi uyubi wadadi salla alayhi wal tuxalli madadi. Dàqal nga ma ca daraje ni saasam lépp luy ayib ak lépp luy po. Ñaan ñaan gu niroog géema waxoon léegi ci gannaaw li saxin tawa bi jëme ajoju, dafa waxaat, dafa ne yow sunu Boroom, màng nga sama mbooloo jëme leen aljanna, sama mbooloo màng nga leen jëme leen aljanna, waaye ànduñu ak lor, ànduñu ak bànneex, ànduñu ak mpox, ànduñu ak mpox. Kon koy fa rek nekk bokkugoo ci biir mbooloo moomee. Li yasuuxu lil jinaani adadi bila adan wala hawan wala dadi. Ne ko dàqal nga ma jépp lor ak mépp mpo, su ma dàqal na ma ko, waaye nag mu wommatal na ma lim boobee. Xëy ay lim moom bari lu mu koy tudd, xëy mbir di ko borom la, waaye xëccal na ma ko ci lu muy ànd ak mpo. Adhaba anni kulla durrin wadadi wa jaadali bila adan bila adadi. Waxit ne xéewale suñu Boroom wommatu na jëm si ci man, waaye faral na ma nag am po ba doo delsi bu ko ci man. Lin qaada min rabbil baraaya madadu bi himmaha bi xayri awdin lii dadu. Loolu ay lu bare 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 la ko jay mbindam. Kon ñu xam ne kon Tuubaa du dëkk fowukaay. La ca topp mooy wàllu col mi rafle na lool ci rawatina ci jigéen ñi, te jekkul jaaduwul, rawatina jumaa jeeg li ko wër, li wër xurum ji lépp, ku fi jaar ku nekk war nga sàmmonteeg laa lislaam sant ci wàllu aw colin, di sol lu jot, lu suturaal saw yaram, sàmmonteeg lépp loo xam ne lu juyoog lislaam la ci lam digal jigéen ci nam war a solo mu solo noona. Ci wàllu kàddu, wàllu wax ju ñaaw, di ko moytu ci li wër xurum ji, di ko moytu fépp sax, waaye da ca rawati nag. Ñu xam Tuubaa baral la bopp, Yàllaa ko barke ba lépp lu fi waay jëf dañ koy ful. Niñ fi dañ fiy ful lu baax, di fi ful safaan, ndax barkeelu dëkk bi tax dafa barkeel ba lépp loo fi jëf ñu ful ko. Kon nag ab julli fu mu mën a nekk war naa fegu, war naa sàmm, waaye ku dëkk Tuubaa ci raw nag war ngaa farlu ci lu baax ngir saw yiw bari, waaye war ngaa moytu ab safaan ngir te la ciy rëcc ci lu néew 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 nga di ko tuub, nga di ko tuub. Dëkk la bu neexa ba mën a baree aw yiw, bu neex a jaamu Yàlla, waaye nag boo sàgganee nag mën na la jural, mën na ca càggante ga wala doxinu rafetul, mën na la jural musiba moo xam ne doo xam fu mu yem. Loolu ñu bàyyi ko xel. Déggoon naa ci sëñ Moustapha moom sëñ Abdul Xaadir mu wax ne sëñ Abdul Xaadir da daa wax ne ci dafa mos a seer yi sëñ Moussa fekk ko njaareem. Bu seere bay tàggu mu laaj ko fooy woore, fekk koor day jege, mu ne ko fooy woore, mu ne ko Tuubaa laa bëgg a woore. Mu ne ko sa baay baax ba newoon na lu baax baaxee na fu ne, waaye Tuubaa la gën a sakkane, wala sakkane nu Tuubaa. Gannaaw na kon lu fay jëf lu sakkan lay doon, lu ñu yokk lay doon, lu ñu ful lay doon. Kon ko fi nekk war naa farlu ci jëf lu baax, war a farlu ci moytu ab safaan. Te yett yooyu ma tudd rek tasaaru na fi lool, muy yarum dawkat ak misik ak it col mu rafle ak yeneen ak yeneen. Te yëpp bokk na li sëñ bi moytu, yim digle woon te wax ko mu leer nañ, ñëpp dégg ko, ñu bind ko ci ay kayit, ñëpp xam ne lii la sëñ bi bañ ci dëkk bi. Ba tere yee door a jug nag, ñi ko doon tàmbali jéem a góorgóorlu, waaye biñ doxee tuuti rek doomu aadama moo baaxoo noonu, moo baaxoo gaaw a fàtte. Te wax nañ ne tudd gi ñu tudde sax insaan loolo tax gaaw fàtte. Wa ma summiyal insaanu illa li nasihi wala al xalbu illa annahu yataxallabu. Kon nañu xam ne kon nañ góorgóorlu baax a baax, gën a farlu ci jëf ndigali, bàyyi tere yi. Di ñaan si Amadu Muntaxa suñu Boroom Yàlla noonu defal kiimaan ci aw fanam, mu yàgg fi lool, wér lool, àggale ay naalam yi yépp ci barke Seexul Xadim.
Yàlla na sunu Boroom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على السلام. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله المنعم المنفرد بالإيجاد، الممد لأهل الإيمان بإيمانهم أي إمداد، وفرع منه نعما لا تنحصر ولا تدخل تحت أعداد، غاية محصولاتها الفوز بالخلود في الجنان والنظر إلى وجه معبود العباد. وصلى وسلم على خير مناد لهذه السعادات نادى، سيدنا محمد الذي يسعد من لبى دعوته ويبور من خالفه عنادا، وعلى آله وصحبه الموضحين للطريق لمن جاء بعدهم من أهل التوفيق. أما بعد، فيا عباد الله، أجيبوا داعي الله النصيحا بالتوبة إلى الله توبة نصوحا، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. واصبروا على إقامة فرائضه التي فرضها عليكم، دعاكم بها إلى حضرته ليكرمكم، واحذروا من تضييعها، فإن في تضييعها تعرضا لهلاك مضيعها. فمن قام بها على سنة رسوله الكريم أجاره من عذاب نار الجحيم، وأحل له رضوانه في جنة النعيم، ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. ولا سيما هذه الصلوات التي تدعون لها، فهبوها أكبر من أخواتها وأجلها، لأن مقامها في العبادات مقام الرأس في أعضاء الذات، ففرغوا لها القلوب محل نظر الرب، وطهروا لها الثياب والأجساد، تفوزوا بالقبول والقرب. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر. وفي الحديث: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. يغفر الله لنا ولكم. الحمد لله المحمود في أرضه وسمائه، المشكور فيهما بالجم من نعمائه، وصلى وسلم على خير مبعوث لنشر الحق وطي الباطل، سيدنا محمد وابل الخير الهاطل، وعلى آله وصحبه الذين صيروا جيد الشرك شر عاطل، الذين بذلوا للدين حقه بلا مطل ماطل. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. واعلموا يا عباد الله أن خير ما اتخذتم وصلة لربكم ورضائه توحيده وإدامة شكره وثنائه وصيانة ودائعه وإقامة شرائعه في أوقاتها المعلومات وهيئاتها المعهودات على وفق سنة شارعها المرضية في كل بكرة وكل عشية. واعلموا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وإياكم ومبارزة الواحد القهار بالعصيان باقتحام مناهيه أو باستخفاف بأوامره في الأوان، أو بمقابلة بعضكم بعضا بالظلم والطغيان. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. وفي الحديث: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وفقنا الله وإياكم لطاعته، وأتم تقصيرنا بعفوه وحلمه، وبقبول حسن تقبل منا ومنكم بفضله وجوده وكرمه. آمين. يغفر الله لنا ولكم ولجميع المسلمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله.
الله أكبر.
سمع الله لمن
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.